Réew mi mënul changer tant que ñun ñi ko dëkkee, ñun Sénégalais, duñu changer. Wax bi du man, ki ñu sàkk muy Rabbul Arshil Azim ci Xuraan moo ne duma changer benn peuple, benn askan, baa boog benn communauté, tant que ñoom ñooñu jëluñu ci ñoom changement boobu. Muy Yàlla pare na ak ñun ba mu ñu joxee xel, ba mu ñu sàkkee, jël temps jox ñu ko. Lan moo ñu dese? Suñu pas-pas, parce que àddina li ko indi fii ba léegi, pas-pasu nit moo ko fi indi. Développement bi ñu ne jëfandiku bi ñuy jëfandiku, en tout cas lépp luy progrès boo xam ne dañ ko mën a natt ci avancement, mu ngi jóge ci pas-pas, taxawaay boo xam ne yitte bu nit am. Yitte boobu nag mooy li nga xam ne tey jii Sénégal moom lañ war a taxawal, ñu tëgg ko, rabaske ko ak suñu booloo, maanaam union, parce que bu ñu àndul du ñu dem. Réew yi nga gis ñu développé yépp dañu am benn consensus social, benn compromis social très fort. Tey boo xoolee Rwanda, ñu jóge ci ay métit yu doy waar, chaos total. Éthiopie, peut-être 20 ans ou 30 ans avant. Xoolal dëkk yooyu tey, du ñu yàgg ci di cogiter ci yooyu, mais nañu bàyyi suñu xel ci loolu. Yàlla màggaayam, maandoom, mbaaxam weesu na mu jël Américain bi jox ko lu ëpp Sénégalais bi, mbaa mu jël Norvégien bi jox ko lu ëpp Sénégalais bi. Déedéet, pare na ak ñun ba mu ñu defee ay nit, jox ñu li mu ñuy jox, te ñépp la ko jox. Li am kañ mooy lan? Ñun suñu xel lan lañuy jariñ, suñu yitte, suñu temps ci lan lañ ko def? Waaw, loolu rek mooy wax ji. Réew mi bu mu avancé, bu ñu yaakaar pétrole bi du ñëw. Pétrole boobu bu ñu fi fekkoon bu doon 1 milliard de barils par jour, te taxawuñu, nekkuñu ci ay dispositions yoo xam ne mën nañu dékku sa développement, susciter ko, développer ko, du ñu dem fenn. Ñeneen ñoo koy jariñoo, comme tey jii suñu réew ni ko ñeneen di jariñoo. Parrainage boobu lu yomb la, parce que mu ngi sukkandiku ci pas-pas ak xam-xam. Tey jii Sénégal, y a plus de 7 millions de téléphones en circulation. Tey jii ñu ngi nekk ci internet troisième génération bi nga xam ne moo tax tey jii ma toog fi ma toog di jokkoo ak yow. Yooyu nag buñ ko tegee, mën nañ ci tëgg lu yéeme. Loolu mooy lan? Parrainage bi nga xam ne yow yaa ngi koy def pour un jeune, mbaa jeune bi nga xam ne moom yëg na boppam ba tey jii mu mën a yëngatu pour mën a wane boppam. Dañuy ut communauté. Communauté bi yaa ngi koy régler ak sa téléphone, parce que déjà sur WhatsApp mbaa sur Facebook, ku ci nekk am nga sa communauté. Communauté boo xam ne c'est une communauté d'amis, de sympathie, yoo xam ne peut-être amul benn jeexital objectif. Li nga xam ne moom la ñuy taxawal, taxawalal benn communauté de consommateur. Yow jeune bi nga xam ne tey jii yoroo dara, yaa ngi ut ay financement, mënoo ko am. Te tey buñ la joxoon financement, marché bi nga jëm, c'est un marché informel boo xam ne amul benn visibilité, doo dem fenn. Li ëpp doole, ñu dajaloo pour ces jeunes là, ñu parrainer leen, jox leen un espace d'activité boo xam ne viable économiquement, mu indi benn synergie pour Sénégal mën a suqaliku, ñu transiter d'une économie de subsistance dem une économie de croissance, économie boo xam ne dafay régler, dafay indi richesse, dafay joxe emploi. Jeunes yooyu kon parrainer leen, ku ci nekk na am plus de 100 consommateurs mbaa 200 consommateurs, ku ci nekk solo. Buñ ci paree, 40 millions yi boo koy peser tey dina ëpp plus de 1000 milliards de chiffre d'affaires yoo xam ne jeunes yooyu moom lañ teg seen loxo, muy un volume de business boo xam ne lu ñu dugg taxawal ko.